Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war koo raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gu ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn ngir.
Asalaamaaleykum mbokk internet Univers Info, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte bi comme ni ñu ko baaxoo di ko defee rek. Nee naa leen bu ngeen bàyyiwul du ñu bàyyi. Tey nag dañoo ñëw seet si ki nga xamante ne moo di El Pocho, ñu gën ko xam ci El Pocho, mu yëngu ci Faramareen. Voilà, ngay gis El Pocho cag-cag mu ngi fépp. El Pocho, noo def?
Ñu sant, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax, sant Yàlla.
Sa soofaay dama ko xaw a ragal nag.
C'est super.
Nee na ma c'est super.
C'est légendaire.
C'est Ah, c'est légendaire.
légendaire. Et ça fait du bien.
Oui.
Spectaculaire aussi.
Ah bon?
Ngeen def?
Ñooy fi.
Bàyyi rek ci jàmm.
Bëgg naa lii, duma ko bañ. Mais El Pocho, ci loo nekkoon fan dañ la gëj a gis?
Man maa ngi fi de.
Looy def?
Liggéey rek.
Ñoo liggéey?
Maa ngi ci liggéey bi rek.
Waaw, man liggéey ngay liggéey, El Pocho?
Ci liggéey bi ma xam ne.
La cag-cag.
Maa ngi ci cag-cag bi.
Yaa ngi cag-cag muy neex.
Muy neex.
Xale yi ñoom ñu ngi cag-cag wala cag-caguñu?
Maa ngi cag-cag daal muy neex.
Yow yaa ngi cag-cag.
Di monter ay caméra muy neex.
Ah.
Di ànd ak waykat bi di liggéey muy neex.
Ah.
Yàgg na.
Mais tey jii ñu gis ni Wally Seck, coow li nga xamante ne moom ak Mandiaye Seck la, loolu noo ko dundee ba nga ko yëgee?
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Waaw, di nuyu sama yaay. Maa ngi koy nuyu bu baax, maman, di wax je t'aime fort. Yàgg yàgg day ñëw.
Amiin. Waaw, day ñëw incha Allah.
Nga ne coow lan?
Mandiaye Seck bi.
Mandiaye lu muy coow?
Waaw, vidéo bi nga xamante ne génn na ko, wax na ko, toog ci média yi. Nekk Wally Seck magam la, dut ko baaraam ne ko li mu def tegu ko ci yoon.
Waaw, loolu problème famille la. Xam nga ñoom seen famille, seen problème ñoom nañ ko gérer. Et que olof, tubaab nee na le linge sale.
Waaw, on le lave en famille.
Waaw, ça se lave en famille. Alors que y a des choses yoo xamante ni si nii soo koy wax, du pour média, du pour internet. Da nga koy wax waxu biir nekk. Bu fekkoon sax lu am la, waaye lu amul, loolu du ma ci détail.
Loo ci détail. Waaw. Lu amul la comme parce que kii prouvé ñoo taxaw ñu tiim ko ay caméra. Mu wax loolu, El Pocho ne lu amul.
Loolu du ma ci sori. Man leen rek laa wax ne tey jii nii mooy li mu wax te dara du ci dëgg. Mooy ki nga xamante ni si nii mooy sama laalaake, ñu naan ko Baye Sall. Kooku kenn du ko laal. Te kooku loo koy waxal lu ne, waxal ko jikkoom. Moo gën nga wax ci toog ci télé bi ma jaay di wax lu la neex.
Ndax li mu wax jëmale ko ci kii ngay wax naan bu ko kenn laal, ku la laal laal ko.
Waaw.
Muy Baye Sall.
Baye Sall kenn du ko laal.
Que moom da ko utiliser pour mën a jot Wally Seck.
Tey Baye Sall dama ko yàgg di wax ne ko soo gisee waxuma ci cadre côté Wally, affaire famille la, loolu dama ci wax. Dañu wax seen biir. Man waa Baye Sall mi mu wax ak Fallou Gueye ñu mu tudd, man dama fekkee assisté lu bari. Kon tey moom waroon na xalaat ci ginnaaw lu yàgg ne ñaar ñooñu ak keneen koo xamante ni si dañ koy wax aji yaago.
Aji.
Yaago. def nañ Lu bari ci moom balaa lii lépp di xew.
Aji Yaago.
Tey su demee ba tollu fii nii, moom moo ko liggéey. Kon du liggéeyu kenn, parce que soo dee xale, ay mag jiital la, ñu ne la kaay yow nga ñëw pour ñu jàppale la, fexe de tout pour Baye Sall jàppale ko pour mu avancer. Baye Sall ne dootul jël ci benn jeune talent parce que am na lu ko daloon bañ na dañuy bàyyi. Baye Sall ne dootul jël ci benn jeune talent, ñu ñëw saraxu ko, am ay nit ñu kilifa yu bari yu ko interpellé pour ñu jàppale ko, bañ nangu ko jàppale, bañ dugal ko école pour mu mën way. Vidéo yaa ngi man, après dinaa leen ko jox.
Kan lañ dugal école bu mu mën way?
Mandiaye.
Mandiaye Seck.
Di ko jàngal ay way.
Dañ ko Delloowaat école pour mu mën a jàng Ay cours.
Ay cours. Di ko jàngal way. Di ko fayal.
Loolu lépp ci loxo Baye Sall.
Loolu lépp ci loxo Baye Sall, mu ànd ceeg Fallou Gueye di ko dugal ay son, di génne seen xaalis ci def. Baye Sall daawul lekk, daawul naan. Dama ko daan wax ne ko yow ku la fekk ci showbiz rek da lay yab, ku la yab rek da laa fekk ci showbiz.
Man Baye Sall mi ma xam xamoon ko, soo ko tasawaan ci mbedd ñaari loxo nga koy nuyoo. Jamono di mel rek mu yàgg sonn ci nit, mais nit ñi fayuñu ko borom.
Xeebaati commencé dugg.
Waaw, kon dañ ko war a fay borom. Parce que soo di gisee tey Yàlla def na ni Yàlla mooy boole ay nit ñi ànd, kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Yàlla boole na ko ak Wally ñuy liggéey. Te ñoo ngi liggéey ci jàmm. Xëy na teraanga am na seen diggante te nekkul lu ko jomm. Parce que Baye Sall ba muy dawal oto du léegi. Ba muy dem kaaw benn artiste fii demul kaaw. Yàgg naa dimbali ku nekk. Kon dama bëgg ñu may ko, mu may ko jàmm. May Fallou Gueye jàmm. Ñoo sonn ci moom. Di yëkkati ay xaalis, di def ay programme, di génne seen xaalis. Bu génnewul un dara génnewu ko.
Génnewul un franc.
Génnewul un. Buñ ñu tax a wax, buñ ñu tax a wax, gars yi dañoo sonn ci moom. Di xeex ak ku ne lu ne ñu dégg ko. Kon su demee ba jël décision am ne gis nga nit soo nekkee apprentissage, nga nekk apprentissage pareegoo, Baye Sall ne ko pareegoo pour génn def soirée, mu ne non day def, insister na day def, mu dem defi soirée te bàyyi yëgul tinul.
Kon moom li waral coow li waxu ko.
Du ko wax.
Lu waral coow li waxu ko, dafa ñëw brusquement dugg adressé magam Wally Seck peut-être yi Baye Zale nangam ak nangam.
Dem wax lu ko neex. Moom problème ak Wally, loolu problème am moom ak Wally. Te loolu sax du ko amu fa sax problème. Yaa ngi dégg? Mu dem defi lu ko neex. Nit nag da nga am kilifa, soo ko nee jàppale ma mu lay jàppale. Soo la nee bàyyi da ngay bàyyi.
Te moom ci ay waxam nee na Baye Zale moo ko fekk si. Moo ko fekk si ñu liggéey. Maanaam moo ko wut. Non, ñun moom li ñu wax rek ci la ñuy sukkandiku. Ci li nga xamante ne ñun moom la ñu dégg, li ñu for ci ay weewu tànk.
Baye Zale Yàlla dafa def ni nit ki li ko Yàlla may da nga ko koy nangul. Yàlla dafa def ni tey jii nii artiste bu muy liggéeyal daf ci def fulla ak fayda. Du nangu nga koy yàpp wala nga naan ko non, c'est que da ci def li ci war. Da koy jaayante parce que moom dafa ragal defet, nit homme de défi la. Moo tax première soirée Mandiaye bi muy def five.
Five.
Fi lañ fekk Wally jàpp ci, ñoom Fallou Gueye jàpp ci, ñu ne du fees. Baye Zale ne ko dinaa la woyloo ba Sénégal yëpp xam ni yow tey jii nii am naa lu ma def ci yow. Soirée bi anamu bi mu génnee soirée bi dafa fees.
Fees.
Ñu koy jaayante dugal ko studio, di daj lu ne ci studio bi. Kenn yëgul, kenn tinul. Gis nga affaire doo yàqamti, yoon la. Mbiru aar bi da ngay liggéey rek, da ngay liggéey. Soo liggéeyee sa heure prouvé su jotee nga prouvé.
Mais tey ji aar bi ku ci nekk dañuy prouvé. Tey ñu gis El Pocho moom mi ngi naan man maa ngi ànd ak waykat bi, te El Pocho ci Sidi Diop lañ ko gisoon. Tey ji c'est différence bi nga xamante ne am nga ko yow itam, dafa mel ni dangaa bedd côté bi jàll ci leneen.
Tey soo déggee xam nga da nga ne Sidi Diop laa jógee, mais Mandiaye ja maa Mandiaye maa Baye Sall ñoo nekk noonu ci Mandiaye.
Yaa ak Baye Sall.
Ñoo nekk noonu ci Mandiaye. Mais gis nga ñun Yàlla dafa boole benn affaire. Muy dañoo bokk benn xol, bokk benn bëgg-bëgg, bokk benn objectif. Maanaam lépp lu ñuy nekk dañ ci boole fulla ak fayda ak liggéey ak rigueur ak jom. Kon tey loolu noonu su amee dara lu ci manqué rek dañuy dem bala ak moom. Parce que ñun ni ñuy liggéeyee la. Moo tax dañuy li Wally di wax rek naan ku njaxlaful du ànd ak man. Ñun duñu ànd ak kuy nelaw parce que ñàkkuñu fayda. Dañoo bàyyi famille suñu kër.
Dëgg la.
Kon duñ perdre suñu temps ci ay zéro. Fépp fu ñu jógee rek foofu dafa war a jeex. Kon bu mu jeex ba pare nga tourné di yàq. Su jeexee rek jeex na.
Mais lu tax ñu ne Baye Zale dafay jaay ngorom pour bëgg a ànd ak Wally Seck?
Baye Zale du nit kuy jaay ngorom. Du nit kuy jaay ngorom.
Est-ce que nekkul El Pocho li ngay ànd ak moom moo tax?
Du question ànd ak Baye Zale, chaque jour dañuy déggante. Man su ma man maay xëy sax di def loo xamante ni si yëfu naka su dul noonu moo ma damay doxalee nii, te lépp lu ma wax su ma ko doxalee dama ci gis sama njëriñ. Xoolal artiste bu mu tey Sidi Diop bi mu yoroon Sidi Diop dañoo ñëwoon fekk mu nekk yor place am. Baye Zale ay conteneur télé la doon wàccee, ñu ko daan réparé defar ko après jaay ko. Dimanche ñu dem tool ya lekk xar nekk ci ak suñuy xarit. Musique moo ñu tàqale ak suñuy xarit.
Moo ñu tàqale ak suñuy parents. Tey suñ demee ba musique tax ay nit duñu yàpp, duñ ko nangu. Moo tax ma ne ko xàmmee tuñ la ndax musique, concentré wul sa bopp te ngay ànd ak ku la amal njëriñ, parce que li ne sa bopp xaalis bu bari la. Soo ko exploité mën nga am dara, waaye du ànd ak yaa fuus, du ànd ak ko xamul dara.
Lu tax Mandiaye yow bu la wooyee doo ko jël?
Mandiaye xam nga ban at la ma gëj a woo.
Ah bon?
Su wootee man maa ko mujjee woo.
Yow yaa ko mujjee woo téléphone?
Man maa ko mujjee woo téléphone, jotuma ko. Li muy kaas noonu, moom jikkoom la, te des fois dañ ko koy nangul. Parce que Déedéet, jikko gis nga damay waxtaan, dañuy waxtaan.
Kon moom dafa am benn jikko boo xamante ne dafa nekk ci
Gis nga musique, képp kuy artiste da nga war a xam ne, wala képp kuy ànd ak artiste da nga war a xam ne tey bés dina jot ki ngay àndal nii dootul am temps, parce que liggéeyam moo ko dul may. Moom toll na foo xamante ni si pour ñu jot ko téléphone du am de. Des fois sax dañ koy woo ci liggéey, duñ ko jot. Ñu koy woo ne ko kaay studio, mu ne damay nelaw wala damaa génn, na ko weddi.
Waaw, des fois ngeen woo ko mu ne dafay nelaw.
Mu ne dafay nelaw, loolu mu tëdd ba heure bu ko neex. Baye Zale day bàyyi ay nelawam, yeewu dem dugg studio di woo Mandiaye, fekk ko muy nelaw. Ne ko yow dañoo war a liggéey, mu ne bàyyi dama sonn waay. Xam nga nit kuy jaayante di ko def lu ne ngir yow. Kon tey kooku su ngeen demee ba bàyyante rek na rafet. Ànd bi na rafet. Nga topp sa yoon, ngeen avancé. Nga avancé liggéey. Mais bul ne diw nii, diw nii, diw naa. Yàlla mooy xam boole.
Dëgg la.
Kenn mënu ci dara. Kooku moom nañ ma ko bàyyil, mun na ci jàmm, liggéey liggéeyam, waaw.
Loolu daal nga gis.
Non, loolu mooy am.
Te moo am.
Moo am.
Mais Baye Zale moom, est-ce que mën na am dara ci musique bi?
Baye Zale?
Waaw.
Dañu gën a concentré wu rek, dañu concentré wu dina ko ci am, parce que xam na yoonu musique ba muy musique du léegi. Xam na yoon bi ak xam na bu baax li muy def. Ba tax na du ci tâtonner. Soo ma weddee, laajal artistes yi jot a jaar ci loxoom, laajal Sidy Diop ba xam Baye Zale musique war na ko fay wala déet.
Waaw, mais kon lan moo tax Mandiaye nangulu ko li nga xamante ne moom lay nekk di doxalee ak moom? Bu ko woowee du ko jël, bu koy woo ci liggéey mu naan ko mu ngi liggéey. Kon est-ce que Mandiaye moom ci carrière am ci musique jotul mu arrêté?
Ah, loolu yàllaa ko yor, ni ku nekk ak sa carrière. Man leen rek laay wax. Jeune talent yi nañ gën a góorgóorlu dem liggéeyi. Wàll li mu am ni du ko liggéey, da ko jaayante, dem jàngi musique, jàngi ay woy, parce que ay jamono soo doon déggaan Wally danaan ñëw soirée, nit ñi di ko yuuxoo naan Papa Thione na ñëw yéeg. Léegi dem na ba benn moment boo xamante ni si nii Papa Thione su yéegee dañ naan ko Papa Thione may ñu bàyyi, bàyyil Wally yéeg. Parce que yàlla mooy maye. Ak nga nangoo liggéey tamit, gën a góorgóorlu. Waaye da koo jaayante, ñafe, sacrifier life am lépp ne lii laa bëgg. Kon loolu noonu nag, yow su la ko jaralul nga bëgg a nekk ci aise ci li nga nekk, nangoo cee sonn, day metti, day metti pour nga mën a avancer. Bàyyil nit ki avancer, comme nangoo liggéey, nga dem xool leneen loo def.
Mais tey ci audio yi nga xamante ne Adamo jot na ko publier ko, loo xamante ne vie privée la. Loolu kan moo ko war a yónnee Adamo?
Loolu man xaw ma ci dara. Et que sama yoon newu ci. Comme yëfu famille la. Bi ma ñaawlu naa ko te jaru ko. Amul sens aussi. Te nit moom lépp looy def na nekk loo xamante ni si day defar. Waaw, na nekk loo xamante ni day defar. Te maa ngi koy wax di ko lancer message ne ko yaay dafa foor. Yaay góorgóorlu ci sa yaay, nga ko gën di jàppale, gën a góorgóorlu, nga gën a liggéey. Ngir moom, ngir sa papa, ngir say waajur. Waajur kenn mënu leen remplacer.
Dëgg la.
Ñoom ñoo la mën a jàppale, ñoo la mën a ñaanal nga avancer, après leneen doog cee topp.
Mais ay audio wu jàmbur tey ji, loo xamante ne vie privée la, ku mel ne Adamo di ko génn, te ku xam Adamo gis ni que moom dafa bëgg Wally, mais est-ce que nekkul li muy def nii dafa nekk di yàqal Wally Seck?
Waaw, loolu moom vidéo tey ku nekk ak ni ngay xalaatee. Te man nekk naa nit koo xamante ni si nii tey lu sama yoon newul, sama yoon newu ci. Soo ma ci laajul woon nii duma ci wax. Gisoo gëj naa génn sax di wax ci ay site internet.
Dëgg la.
Parce que dañoo laal sama laalaake moo tax ma génn wax. Mandiaye su doon wax fii ba suba Wally nii, Wally nii, duma ci wax. Baye Zale mi mu ci tudd ak Fallou Gueye tax may wax.
Parce que Wally deretam la. Te borom jooy dëj bi mun na jooy dëjëm. Wally amul temps wax ci détail, amul temps wu leneen. Ay audio ak yii nii yëpp su génnee, loolu moom xaw ma fu mu jugee ak xaw ma nu mu demee. Mais nekk na loo xamante ni si tamit mënoon na demee neneen nu dul nii, waaw.
Ndax audio yu génn, yaayam ci boppam wax na war Adamo, xaw ma foo jëlee audio yi ba créé say yëpp. Ndax loolu am na 4 ans. Ñu bàyyi ba coow li am ñu génne ko.
Kan moo la wax? Est-ce que leer na ni yow loolu noonu am na 4 ans?
Mais kenn xamul.
Waaw, non, bul ne am na 4 ans.
Mais yaayam, yaayu Mandiaye moo wax ci vocal bi. Adamo, vocal yi nga yor def na 4 ans. Voilà, ñun xamuñu, ñun loolu rek la ñu mën a dégg, mais li mu tombeek coow li am. ñu dugal ko ci Waaw.
Léegi loolu xam nga nooy def? Da ngay taal sa site internet bi, nga woo Adamo en direct, ne ko: "Adamo, fan nga jëlee say audio? Ak Adamo, lan moo tax nga def ko nii?" Parce que man moom ma Adamo juruma Adamo, mënuma ci Adamo lenn lu dul mu ne ma envoyé ma vidéo, ma envoyé ko vidéo, si loo nekk yaa ngi ci jàmm, ça va.
Loolu nga ci am.
Loolu laa ci am. Bi mu gisee mu dugal, man en personne.
Yow woowoo Adamo?
En personne.
Woowoo ko ne ko yow li ngay def nii mën nga ci yàqal Wally Seck?
Man Man en personne, message naa ma ne ko bàyyi li ngay def.
Nga ne ko bàyyi li ngay def.
Waaw.
D'accord.
Dindi ko.
Dindi ko.
Parce que man sama yaay dafa sori ci man. Man sama yaay dafa sori ci man, moo tax ma ne ko man personnellement bàyyi li ngay def.
Moom Adamo, bi nga ko waxee loolu, lu mu la wax?
Ma ne ko bàyyi li ngay def, mu ne ma amul benn problème. Point.
Waaw, loolu nga ci am.
Waaw.
D'accord, donc mu nekk loo xamante ne aussi lu am solo ñun, comme ginnaaw moom El Pocho moom am na rapport ak ñoom muy Baye Zal ak Fallou Gueye moomu noonu mu tudd, ñu gis ko ni tamit day ànd ak waykat bi. Donc yoon la ñu ñëw dégg ko suñu micro, mu am leen lu mu ci laal. Mais nag ci li mu wax, nee na su fekkoon que ni moom Wally kese la du ci wax, mais li mu laal Baye Zal ak Fallou, looloo waral mu sànni ci grain de salam. Mais El Pocho, ñu bëgg a xam yow rapport bi nga am ba bëgg a nekk féetewoo ci Wally Seck, loolu foo ko teg?
Féetewoo?
Waaw.
Lan mooy féetewoo ci Wally Seck?
Maanaam Topp gi ngay topp Wally Seck.
Waaw, dañuy liggéey rek, liggéey la rek. Parce que tey su ma xëyee, su ma amee livraison dama koy doxi, su ma amee chantier caméra dama koy dem liggéeyi, su ma amul lu ma Damay monter ay caméra surveillance.
Maanaam da ngay monter ay caméra. Métier boobu nga yor ak cag-cag bi.
Am naa métier cag-cag. Et que man am naa kii, lu mu tuddati, def naa formation informatique, def naa comptabilité. Ñun ñu nekk foofu di liggéey yëpp duñu ay illettré. Ñëw ma rek pour ànd ak Wally pour le plaisir ak pour être devant, pour nit ñi gis ma, voyez moi.
Pour le bien.
Non, non, non. Yàlla dafa def ñuy ànd. Yàlla dafa def ba Wally bi may gis di ma bëgg, boobu maa ngi woon feneen. Ba Yàlla def lii am, mu nekk nit ku baax, di sama frère, jàppee ma comme frère bu mu bokkal ndey ak baay, di ma conseiller lu ma bëgg mu ma koy defal, lu ma bëgg mu ma koy defal. Et que jox na ma cër bi ma moom. Su ma jox woon cër bi ma moom, kon demee na neneen.
Macha Allah.
Waaw, di ko nuyu, di ko ñaanal ne ko album bi Yàlla na raw, nekk ay disque d'or ak disque diamant, te Yàlla dina ko fay xolam. Chaque jour ma ne ko Yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Album bi muy génne le 19, yéen a ngi ci def ay démarches.
Ñu ngi ci def lépp luñ mën. Parce que album bi neex na, Wally du génnee lu naqari. Yaa ngi dégg? Te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko fay xolam. Waaw, na ko Yàlla fay xolam. Su ko Yàlla fay xolam, lépp lu mu bëgg ci musique Yàlla dina ko may. Parce que ku nit ku baax la quoi. Il est extraordinaire.
Macha Allah.
Waaw, parce que li mu yanu dafa diis. Guerrier dëgg la. Bala ngaa mën a xam rek nga fréquenté ko. Kon tey kii def ku mën a ku mënul yëpp mu lay jàppale, kon kooku jar na. Moo tax li may wax chaque jour rek, Wally opérateur économique la. Wally fépp fu muy jouer ñëpp a ci sentir seen bopp. Tey Wally su dee jouer Thiès, Jakarta maan yi dañ ci am ay courses, jaaykatu yére yi dañ ciy jëlee kii, taximan dañ ci am xaalis, même policiers yi dañuy am journée.
Kenn ku ci nekk da nga ciy gis sa bopp.
Kon kooku opérateur économique la. Dañ ko war a jàppale.
Macha Allah.
Ni ko Yàlla def, nañ ko ko nangul rek te ñaanal ko mu jëm kanam.
Amiin, amiin.
Gën koo teg loxo, mu gën a avancé, nekk artiste planétaire. C'est pas facile.
Macha Allah.
Tey Wally dama waroon na dem ba tey jii nii coupe du monde su ñuy teg bal bi di kii, ñu teg son Wally. Loolu laa koy ñaanal, ñu tegal son Wally wala Wally ñëw présenté coupe du monde, teg joxe coup d'envoi.
Macha Allah, def na lépp ndax Génne na waaye jëmale ko ci suñu lion yi.
Yàlla na ko Yàlla may.
Donc loolu rek ndam la, macha Allah. Ban leçon de vie rek laa lay bàyyi nga def sa dernier mot, tiré ko lu jëm ci wàllu famille Seck boobu noonu.
Ay ñu la mag moom, pour nga jox leen conseil day xaw a metti, mais xale mën na for puso buy ñëw ak yooyu noonu. Waaye lépp luñ fi wax, bu dee lu dëng la, ñu xam ne suñu jëmm ju xeebu ji la. Bu dee lu jub nag, ñu xam ni fa yàllaaw. Et que maa ngi jégalu ci ton bi ma waxee, parce que am na yenn détails yoo xamante ne si nit mënu ko muñaale te def ay sacrifices yu bëri. Famille, c'est que am na yenn wax yoo xam ne soo ci dugalee, famille dafa sensible daal.
Je sais.
Dafa sensible, deret dafa fort. Loo ci wax rek après mën la loolu la mën la cee fekk. Daa di la ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm. Man gisuma ci problème. Gisuma ci problème. Waaw, gisuma ci problème. Ku ci nekk soo jëlee sa yoon nga liggéey, Yàlla may la lim lay may. Wally moom li ko Yàlla may nañ ko ko nangul mu avancé. Ñoom li leen Yàlla may nañ leen ko nangul ñu avancé.
Ak El Pocho li ko Yàlla may.
El Pocho li ma Yàlla may ñu avancé. Voilà, di gërëm ñëpp. Pikine, télé bu bees, Étoile, waa quartier ASC yow, tout le monde maa leen di bëggee. Di gërëm waa Guédiawaye, Parcelles Assainies, di leen wax le 17 ñu ngi stade Amadou Barry, parce que amuñu temps.
Amu leen temps.
Ku nekk di liggéey doo am temps wax. Calendrier bi dafa chargé. Le 17.
Ay njaay yëf yi de.
Non, dama lay wax rek. Le 16 sax dama, le 17 dafa teel. Le 16 programme am na. Le 17 ñu ngi Guédiawaye. Le 19 album génn. Le 22, 23, 24 ñu génn dëkk bi dem Gambie.
Dem Gambie.
Ñu ñibbi si waat dem Diourbel. Dem ay Tamba. Jóge fa dem 31 décembre.
Place de souvenir.
Tëj année bi. Kon ku nekk koo xamante ni si chaque jour yaa ngi ci liggéey, looy tal ay wax. Dañuy focus suñu objectif mooy être au devant de la scène. Te bientôt Wally sera le meilleur artiste du monde.
Incha Allah.
Nañ ko teg loxo rek, bañ ko faxasal. Ngir Yàlla dimbal leen ñu, bàyyi leen ko te Yàlla tax.
Macha Allah.
May leen ko jàmm. Di gërëm sama xarit yëpp. Ku lim juum nag. Di gërëm Ib Fall, Séeri Séeri Adja. Maa ngi gërëm sama yaay. Yaay, gërëm naa la.
Kii dafa soof.
Jërëjëf yaay, jërëjëf yaay booy. Di gërëm Idiya Séeri Gundo, Pape Diagne, Séeri Yacine, loolu ñooñu liste la, liste may liste xarit la.
Non, Liste bi mënul nekk de. Mënul nekk de, El Pocho.
Maa ngi nuyu Mama Ndiaye. Mama Ndiaye, borom Géejawaay, borom Sam Notaire, borom mouvement. Kaw sama grand la, sama grand frère la. Mu ngi def lépp ci social, ci xale yi, jeunes yeeg yëpp, mu ngi leen di jàppale. Maa ngi koy gërëm, di wax na ko ñëpp jàppale, incha Allah.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Macha Allah, El Pocho.
Waa Univers Info.
Waaw.
C'est super.
Man c'est super bi mën na ma ray de.
C'est formidable.
Macha Allah. Donc am leen jàmm. Lii rek lañ ci bëggoon ngir leeral leen lépp loo xamante ne wax nañ ko fi mu am dëgg-dëgg, ñu ngi jéggalu ci suñu coobare la. Lépp loo xamante ne def nañ ko fi mu jub tamit, xam leen ni yëfi suñu borom la, te it loolu rek lañ ci jublu woon. Di leen wax ne am leen jàmm, à la prochaine. Bu leen fàttee di abonné, di jot bépp notification et di partager lien bi aussi. Allez, au revoir, bye.
Am góor yoo xam ne nag seen awra dafa dëng, ñi dañu tuuti la, ñi dañu gàtt, mu di leen jural kersa. Am ñoo xam ne sax daf leen di jàpp ba duñ am sañ-sañu laaj jabar. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gu tudd régu, mooy rëyal guddal awra gu ngir saafara jàngoro jooju. Du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, pommade la ak liquide nga koy diw suba ak ngoon. Ginnaaw 21 fan mu màggal awra bi, ndax awra duñ ko yokk. Muy garab gu ñu jëlee ci meññeet ak i reen yu baax, 100% naturel la, amul benn effet secondaire.